Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Xasaayid nag, boo ko tuddee rek xasaayid, gis nga booy jàng xasida yaa ngi am yoolub kuy jàng alxuraan. Xaaf gi sawaabu xiraatul quraan, xiraatul quraan la. Te it nag xasida yi alxuraan da ci am cër bu yaatoo yaatu. Waxuma la xasida yi nga xam dañ ko tënkee mu tarrasa wala dañ ko tënkee mu xayada bil ayaatil quraaniya, xasida yi ñu tënkee ay alxuraan nga xam ne diwaan bi diwaan bu mag la, ak xasida yi nga xam ne ay saaru alxuraan lañ leen tënkee. Xasida guñ tënkee Faatiha am na, xasida guñ tënkee inaa naaxal kawsar am na, guñ tënkee inaa anzalnaahu am na, xasida guñ tënkee falaxi am na, xasida guñ tënkee naasi am na. Bu weesoo yooyu yi Sëñ Tuubaa tënkee alxuraan rek, taxaabatul kitaab, taxaalaltul kitaab, yooyu yu baree bare la, ak xasida yi nga xam nag sëñ bi da ciy waxtaane ngëneelu ak njariñu alxuraan, waaye ak xasida yi nga xam nag sëñ bi da cee dëxiñ yoolub alxuraan, lu mel ne midaadi wa aqlaami wa xalbi wa jusmaani li moxnin badihin li yusaqiru asmaani rabaaxi kitaabun jaana minhu muhkama ata min rahimin lam yasal xayr rahmaani sukuri la fi daarin wahda ala man bihi abqa fuaadi wa jusmaani. Mooy xasida ak merci. Ñu bari yaakaar ne baatu tubaab la, fekk sëñ bi moom mi ngi ci jublu miim gi mooy muflixoona gi ci suuratu Baqara, raa gi mooy radiyallahu gi ci inama sabilu, siin gi mooy wa kafa billahi seen gi ci wala tujaaduloo. Ndeke sëñ bi moom jublu ci baatu tubaab bi, mi ngi ci jublu loolu, jublu ci miim gi maalikal mulki, jublu ci raa gi rabbal alamin, jublu ci siin gi sakoor, jublu ci Muhammad, Muhammad baat gi, miim gi Muhammad, raa gi ar rasul, siin gi asafi. Moo tax mu ne mu tëgg ci ak salaatu ala nabi: yaa malikal mulki, yaa rabbal alamin, yaa sakoor, salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin rasul shafi wanfahni bi barakatil miimi wa ra'i wa shiini wa barakaati ma qablaha wa ma ba'da fi hawaiji kullaha, amin ya rabbal alamin. Nga xam ne boo koy jàng am nga yoolab ko jàng alquran. Waaye booy jàng xasaayit, saat gi mooy salaatu ala nabi, da ngay yaa ngi julli ci yonent bi, ndax néew na nga jël ak xasiida ba mu jeex te gisoo ci salaatu ala nabi. Li ci Sëñ Tuubaa def kenn defu ko ci moom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Fekk na fi ay salaatu yoo xam ne ñu dañ ko moo ko fi jiitu woon, Sëñ Tuubaa dajale ko ba noppi nag defar ay xasiida yi salawaatam yoo xam ni kenn fekku ca. Taysirul Xasir, Jaalibatul Maraqib, Nuur Daarini ak yeneen yu bare bare bare, Taysirul Xasir, Muhasiril Maamul googo, Fawsul Mutiixa, Bidaayatul Xidma, yooyu yëpp ay xasiida yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis naa wala yor naa xasiida goo xam ne sax asmaullahi alxusna la, 99 tur yi ak juróom-ñeent, tur wu ci ne tàmbale ko ci Allah, Rahman, Rahim, tur Yàlla wu ne Sëñ Tuubaa tëgg na ci ak salaatu ala nabi, muy ab téere boppam di muxaddama.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mohamed, na ngeen def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, macha Allah. Cheikh Mohamed, yaa ngi fàttaleeku vidéo bi ñu fi doon faral di partager, fi ñu ne sëriñ bi moom mooy dajji xaadir yi ak tiijaan yi ci le fait que ñu jël alquranul karim wala ñu jël seen xasaayid yi gënale kook alquran, kon boog teg ko ci kaw alquran, sëriñ bi di leen dajji. Léegi loolu moom xanaa taalibe yi ñii moom yëguñu ko. Te beneen bi, loolu day am contradiction sax ak waxu sëriñ bi li muy wax naan kitaabati min lawxi rabbi, nee na téere mi xasidaam yi ci lawxul maxfuus la koy xoolee. Naka noonu tamit ne moom buy bind aras day jaayoog yu demee noonu. Waaw, moo tax daal li may faral di wax rek, waxu sufiyanke moom jarte dur sa doom, vraiment jarte dur sa doom.
Ñoom ñëpp ñoo yem, dañ doon mbër mbërlu rek, ku nekk di bàkku, mooy comme ni ko Oustaz Alpha di waxee rek, ku nekk di jaay ne man maa ëpp sa moroom karaama, te loolu du karaama, wala ku nekk di ràcc jëmale sa kanam, loolu pour ut taalibe rek mi ngoog. Wala ñu Yàlla musal tasawuf. Xam nga maa ngi dégg murid yi di wax naan xasida bii di jawartu, kuñ ko suulaaleel nga texe, kuñ ko suulaaleel rek nga texe. Naka noonu tamit Tijaan yi tamit ñoom ñu ne si Ahmad Tijaan ne sama taalibe moom bu dekkee kenn du ko xisaab, kenn du ko xisaab, day texe ak lu mu mënti jëf ci ay bàkkaar. Gis nga ko, boo ko toppee noonu nag, noonu dong lay demee. Ku nekk bu waxee lii, keneen day ñëw wax lii, kii wax lii, keneen ñëw wax lii, mi ngoog. Tasawuf moom noonu la. Ñii wax ne kaaba gi mi ngi seen dëkk, ñeene ñoom kaaba gi moom mooy ñëw seet si leen, ñoom ñu def seen farata ba pare kaaba gi delluwaat. Gis nga ko, noonu lañ koy toppee. Yàlla Yàlla musal ci réer. Ay.
Benn perab salaatul fatixi moo ëpp doole 6000 kaamil. Benn perab salaatul fatixi boo ko jàngee Yàlla nangu ko, ki jàng 6000 kaamil yaa ko ëpp yool.
Sëriñ Tuubaa ba mu jógee di xeex ak dindi li ñu dugal ci bam lislaam te bokku ci, bokk na ko la mu ci jiital, ndax dafa fekkan góor Yàlla yi ko ci jiitu woon ci tariqa yi, xaadiriya, tijaane, saasaliya, ñeneen toppal saaraan saaraan gu mel ni yii, ba seeni wird ak seeni ahsaab ak seeni xasaayid ñu jëleen ko teg ko ci kaw alquran, jàpp ne wirdi ya ak jàng xasiida ya ak ahsaab ya moo gën jàng alquran. Sëriñ Tuubaa waxante ak ñoom wax joo xam ne sëriñ bi de ku nekkut ci yoon ku nekk wax na ak yow, waaye lan wax ak ñoom de man gisuguma sëriñ bi mas faa àgg ak nit.
Alquran a gën lu ñuy jàng, kenn du ko tëkkaleeg dara, waaye du wut ci ñëpp. Ki nga xam ne bu jàngee alquran, bu alquran diglee du def, bu teree du bàyyi, bu xuppee du tiit, bu béglee du bég, bu waaraatee du waaru, bu xisaa du yéemu, kooka bu jàngee alquran, alquran da koy rëbbu.
Wa ba'du man tasawwafu wa saamoo bi anna ma hum fiihi minhu a'zamu wa zalika dalilu suurun wa kadib qad qarra um iblisu fii faqtarib. Sëñ bi mosuma gis mu àgg nit fii. Gaa yi nga xam ne waru gu metti tax na seen programme tariqa, seeni xasaayid, seeni wirdu ak seeni ahsaab lañ jël teg ko ci alquran ngir jàpp ne moo gën alquran, di ko jéem a wutal aw lay ak i firnde. Sëriñ Bamba ne lay wu ñu indi wala firnde ye bu leen ko jàpp lu dul ay caaxaan ak ay feni kese, wa kadib ak ay feni kese.
Yowmal qiyaam lu fa gën a jafe moo di jël yéeféer tàbbal ko àjjana, te wallahi kuy sax ci Mafatihul Bichri yowmal qiyaam di nga am daraja jooju. Xasida la bu nga xamante ni ku wéet jàng ko sunu borom bi jéggal la say bàkkaar, te du ci yem ak yow, waaye day soppi bàkkaar yi defal la ko ay yiw. Te soo génnee 40 ya nga jëkk a dajal sunu borom bi jéggal la seen bàkkaar, te jàng gi nga ko jàng yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbokk yi, ñu bëggoon ñëw rek def ab leeral bu ndaw ci vidéo bi, ndax vidéo la boo xamante ni tey mi ngi tasaaroo ci réseaux sociaux yi, mu nekk lu doy waar loo xamante ni képp ku ko maam déglu rek ak ni muy gàtt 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 maam dina am lu la metti lool, li wane ne xeet bi fi ñu toll ci réer ak pas-pas yu bon yi ñu am doy na waar lool. Lii naka la ko nit ki mën a waxee? Waaye la ca gën a garaaw mooy ay mbooloo tiim la ngay nar di wax loo xamante ne amoo ci benn xam-xam, te Yàlla mu ni woon wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban, ki dàq tooñ mooy kii fenal Yàlla subhaanahu wa taala. Vidéo boo leen ko dégloo moom ay tojaange képp képp ñoo ci nekk. La ca jiitu mooy jël li nga xamante ni particularité Yàlla la, maam Yàlla moo ko jagoo, nga daat koy jox li nga xamante ni mooy mbindeef.
Njuumte bi ci njëkk a nekk mooy mu ni yawmal qiyaam, kon ni ngeen ko déggee, mu ni la fa gën a jafe mooy jël yéefar tàbbal ko àjjana.
Yowmal qiyaam lu fa gën a jafe moo di jël yéeféer tàbbal ko àjjana.
Loolu kay amul lu jafe, loolu dafa mënta nekk. Képp ku jee ci yéefar, ci kéefar ak bokkaale, safara ngay sax ba faw. Yàlla mu ne innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna. Képp koo xamante ne dee na ci bokkaale ak koo mënti doon nag ak foo mënti bokk, yow safara ngay sax ba faw, ñoo ki yéefari ñooyam. Yàlla sax bi muy joxe misaal dafa ne inna alladina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha ci sourate Araf laa tufattaxu lahum abwaabu sama. Maam Yàlla dafa joxe exemple boo xamante ne bu yéeme la, mu ne ñi nga xam dañoo weddi suñuy aaya ba pare di rëy rëylu. Rëy buñ ko waxee mooy ki nga xamante ne dañ ko wax dëgg nanguwu ko. Waaw, batturul xaq, ku ñu wax dëgg nanguwu ko rek da ngaa rëy. Iblis rëy moo ko tàbbiloon ci li nga xamante mooy mbugalu borom bi ak meram, parce que dañ ko digal mu sujjootal maam Aadama mu daal di bañ. Moo tax képp koo xamante ne wax nañ la dëgg nga bañ, même bu fekkee jullit ngay wuyoo, xamal ne yow Iblis mooy sa maam, parce que dañ ko ni sujjootal mu bañ, dafa rëyoon. Aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Moo tax loolu ñu tuddee kufrul iba. Yenn saa yi yéefar mën nga nekk yéefar fekk rëy moo la ko yóbbee. Kon dañuy gis ne waa ji lu doy waar la wax. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci rëy. Yàlla mu ne ñi nga xamante ne dañoo weddi suñu aaya pare rëy di rëy, Yàlla mu ne laa tufattaxu lahum abwaabu sama wala yadxuluuna aljannata, ëllëg duñ dugg àjjana xatta yalijal jamalu fi sammil xiyaat, ba keroog li nga xamante ni mooy gileem di mën a dugg ci li nga xamante ni mooy buntu puso. Xam nga puso tey boo ci nos wëñ foofu, xam nga gileem mënu fa jaar, mais Yàlla moo joxe exemple boobu wala ni ñoom duñu mës a dugg fi nga xamante ni mooy àjjana. Kon lim njëkk a wax ci njuumte, ci tojaange, ni ëllëg yawmal qiyaam la fa gën a jafe mooy jël yéefar tàbbil ko àjjana. Loolu mënta nekk. Inna alladina kafaru bi ayatina wasta, comme ni mu ñëwee ci aaya bi, ni ki noonu tamit sootul bayina, inna alladina kafaru min ahli kitab wal mushrikin fi naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum charrul bariya. Kon képp ku dee ci yéefar ak ci bokkaale, kooku safara lay sax ba faaw. Kon fii amul lu ñuy wax naan li gën a jafe mooy jël yéefar tàbbal ko àjjana, kooku benn la. Ñaareelu tojange bi, ñaareelu tojange bu yéeme, mu ni ki nga xamante ne day jàng Mafatihul Bichri, téere bii di Mafatihul Bichri, mu ni ki koy jàng moom wax dëgg Yàlla loolu mën na ko am.
Xasida la gu nga xamante ni ku wéet jàng ko, sunu borom bi jéggal la say bàkkaar, te du ci yem ak yow, waaye day soppi bàkkaar yi dafa la ko ay yiw. Te soo génnee 40 ya nga jëkk a dajal, sunu borom bi jéggal la seen bàkkaar.
Allahu akbar. Maam loo xamante ni Yàlla moo ko jegoo, yow nga ni ki ngay kiy jàng nangam mën na am loolu. Loolu lan mooy ci dalil? Indil ñu preuve ci alquran ak sunna, du ko mës a indi ba keroog àdduna tukki. Waaw, maam buñ neexee ñu jox ko dale ay sëtaat sëtaatam sëtaatam ñëwaat ba yawmal qiyaam, du mës a indi preuve ni Yàlla nee na wala yonent bi nee na wala boroom xam-xam buñ xam ci maandu nee na. Parce que di wax ci mbiru kumpa yawmal qiyaam loolu dafa doy waar. Malaaka yi sax xamuñu kumpa, yonent yi xamuñu kumpa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamul kumpa. Gis nga kon ñëw di wax te yonent bi Yàlla mu ne walaw taqawwala alayna ba'da al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin. Ñu def beneen audio balaa moo gudd. Waaw, kon ñu ñëw eggale audio bi. Waa ji li muy wax yëpp ay tojange la, ay mbir yoo xamante ne yu yéeme la, yu suufe sax, yoo xamante ne ku fer ijji ci lislaam yaakaar naa du wax lu ni mel. Kon bu fekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla mu ni walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin. Yonent bu fekkee dafa Yàlla mu ni bu fekkee daf ma waxal lu ma ko wax loowul, Yàlla mu ni dinaa ko faagaagal. Kon ana ki nga xamante ne du yonent ñëw di addu ci ay mbir yoo xamante ne amul ci benn xam-xam lu dul ak xel mu manqué rek ak dof. Parce que bu leen fàtte nañ sufiyanke yi ma ànduñu ak seeni xel. Imaamu Shafii mi leen xam xam leen xam bu wér, nee na képp ku jaxasoog sufiyanke bëccëgu ndara kàmb balaa ngoon a jot nga tàqali ko sa xel. Ñu bëri nag dañoo jàpp ne dof moom mooy kuy sol ay sagar di wër ci biir nit ñi di lekk ci mbalit yeeg loolu. Déedéet, al junuunu funuun, loolu la arab di wax, al junuun funuun, dof ay façon yu bari la. Moo tax bokk na ci li nga xamante mooy nit ku tàqali ko xelam di toog di addu ci mbir yoo xamante ni mbiru borom bi la, naan ku jàng téere sàngam ku jàng téere sàngam di nga ko mën. Maanaam ku jàng téere sàngam ëllëg di nga mën a jël yéefar tabil ko àjjana. Loolu fan la ko Yàlla wax? Kan moo wax loolu? Ak ku ko mënti wax du dëgg, dafa wuuteeg li nga xamante ne mooy Qur'an ak sunna. Bal li ci gën a garaaw, maam du question rek du dëgg, mais ku gëm loolu yow génn nga ci diine, parce que da ngaa weddi alquran karim ak sunna yonent bi alayhi salaam. Am na mbir yoo xam ne mbirum Yàlla la, doomu aadama amul ci tus. Ëllëg yowmal qiyaam amul kenn ku fay wax wala am droit dafa jël kàddu lu dul ku Yàlla jox ndigal. Yawma yati laa takallamu nafsun illa bi idni.
Fa minhum shaqiyun wa said. Waaw, yawma yati laa takallamu nafsun illa bi idni, amul kenn ku fay wax ku dul ku Yàlla jox ndigal. Yonent yi sax nafsi nafsi la ñuy wax, ba yonent bi alayhi salaam mooy dem su jóot ñaan Yàlla, Yàlla ni ko ishfa isal tuta washfa tushaffa, ñaanal ñu daal lay may waaye rambul ñu rambul la. Kon bu fekkee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax dëgg Yàlla moom moo amul maam li nga xamante ni mooy droit wala li nga xamante ni mooy sañ-sañ bay dugg ci loo xamante ni mbirum borom bi subhanahu wa taala, kon keneen ku dul moom mooy kan? Kon ay tojaange, loolu mooy li nga xamante ni mooy tojaange ñaareel bi, ni képp koo xamante ni jàng na Mafatihul Bichri day am particularité boobu, mooy mën ngaa jël ëllëg koo xamante ni yéefar la daal koy tabal àjjana. Loolu mooy lan? Waxu dof, waxu tappale yoo xamante ni maa mel li imaam Shafi waxoon rek. Moo tax yu mel nii boo koy déglu da ngay xam ne ñi ànduñu ak seeni xel. Yàlla nañu Yàlla musal ci xel mu manqué, xel mu fàddu. Waaw, fa nga xamante ni moom la ñuy mujjee rek mooy li mu wax mu ni Mafatihul Bichri qasida la goo xamante ni képp ko jàng Yàlla daf lay jéggal say bàkkaar. Du yem ci loolu rek, waaye nee na boo génnee te santeeg 40 nit rek, ñooñ tamit Yàlla daf leen jéggal seen bàkkaar. Loolu fan la ko Yàlla wax? Dafa nekk ci alquran wala ci sunna yonent bi alayhi salaam? Kon loolu fan la mën a jóge? Mooy nekk lu dul ay sos wala lu nit ñi fent rek rafetlu ko di ko wax seeni xel. Kon yu mel nii ay mbóosóor la, ay tojaange yoo xamante ni jullit sax bu ko déggee dafa war a tiit, tuub, jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, ndax ci noppam gi nga xamante ni tàbbi na fa. Wax yi nag tey moo nekk ci société bi di fi tasaaroo ak ci réseaux sociaux yi. Waaw, nga xamante ne sa biir kër ngay toog mu fekk la fa di la agressé, te boo ko dénoncé wala nga leeral ñu ni waaw kii day diingat wala nangama naam. Kon lan mooy maam yu mel nii boo ko déggoo da nga yéemu. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy maam xel mu yàqu ak pas-pas boo xamante ne bu yàqu la, ba doomu aadama yi tey mën a taxaw gëm ay pas-pas yoo xam ne kenn xamul fan la bàyyi ko, bàyyi koowul ci Yàlla, bàyyi koowul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyi koowul ci benn borom xam-xam bu ñu reconnaître. Kon wax dëgg Yàlla, li Yàlla waxoon rek, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, bu ñu wuutee nañ ko delloo ci téere Yàlla beeg sunna yonent bi alayhi salaam. Te mbir yi bu doon sax wuute boo xamante ne bu woyof la, mais mbir yoo xam dafa aju ci li nga xamante ne mooy man-maninu Yàlla ak kattanu Yàlla ak li nga xamante Yàlla rek moo ko sañ, yow nga jël bu ñëw bëgg ko jox nit, loolu day waar la mbokk yi. Kon yu mel ni képp ko dégg da nga ko war a dénoncer. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy neutre, seen yoon nekku ci loolu, moom ak ndofte la, ak ndofte ak li nga xamante ne moom mooy sàggan dëgg-dëgg. Mais ku xam diine bu leer, l'islam bu leer, faaw nga def al wala wal bara, mooy di bëgg te Yàlla tax waaye di bañ te Yàlla tax. Loolu mënta ñàkk la. Laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum. Doo fekk mukk ñu am ngëm Yàlla fees dal seen xol yi, pas-pas bu leer, di bëgg ñoo xamante ne dañoo nekk ci safaan wi, bokkaale kat waa bidaakat mënta nekk. Yàlla mu ne walaw kaanu abaahum, donte seeni baay lañ. Kon misaan bi, balance bi moom mooy sharia. Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñii nga gis ñu fi wax ñépp yu ni mel ak yeneen mboosóori tojaange, doo mës a gis ñu layal ko ci téere Yàlla wala sunna yonent bi alayhi salaam. Lii nag bu dul woon nag ñi nga xamante ne ñooy déglu mën cee am ak jeexit bu baax sax du jar a leeral, parce que ñi nga xamante ne fer nañ ijji, fer ijji mooy xàmmee, mais du caagee ni nga jàng téere yi ba naan ko comme ni ñu koy waxee. Kon fer ijji ku ko def rek xàmme yu mel nii yaakaar naa doo ko mën a dëggal, bu ñëwee sax da nga koy romb jàll. Mais amaana ñeneen ñoo xamante ne dañ koy déglu te duñ xam ni mu demee, ma mag ay nit màgg na ci seeni xol ba bu ñu waxee nangam dañ koy mën a gëm. Loolu moo tax ñu taxaw di dénoncer yu ni mel. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ni moom mooy tojaange ak mbóosóor ak bokkaal Yàlla subhaanahu wa taala ak bidaa mooy Yàlla. Wallahu almustaan alayhi tuklaan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moom mooy wax ci vidéo bi, dégg ngeen ko, nee na sëriñam la ko jaral, la ko Yàlla jaral, jaralu ko benn jaam. Jaam nag boo ko waxee dafa ëmb ñu bari, dafa ëmb yonente yi, ëmb na malaaka yi, ëmb na saxaabatul kiram, ëmb na taabi'uun yi, ëmb na mbooleemi salafu saalix, ëmb na mbooleemi nit ñu baax ñi.
Nee na jaam yooyu yëpp sëriñam la ko Yàlla jaral, jaralu ko ñooñu. Loolu nag wax ji dafa làmboo tuutil mbooleemi jaam yooyu ñu tudd, jël sëriñam teg ko seeni kaw. Moo tax wax yi wax yu jara def ay leeral la, jara def ay taxaw seetlu.
Am na wax joo xam ne wax naa ko ba noppi, mooy Sëriñ Tuubaa la ko boroomam jaral mosu koo jaral benn jaam. Man maa ko wax, wax naa ko nag ba noppi, te it duma ci dellu gannaaw. Lu ma ci fekk rek na ma ci fekk, waaye Sëriñ Tuubaa la ko boroomam jaral mosu koo jaral benn jaam. Ah, loolu wax ju rëy la, wax ju rëy la, waaye Sëriñ Tuubaa jaral na ma ko.
Lu njëkk mooy faaw ñu xam benn mbir, mooy sëriñam boobu am na ñu ko gën, am na ñu ko gën. Loolu Yàlla moo ko wax ci Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci xadiis. Sëriñam boobu ko gën mooy yonente yi. Yàlla bu mu tuddee yonente yépp dafa ne wa kullan faddalna ala alaalamin. Mboolem yonente yi ñu tudd leen ñoo gën ci mbindaafoon yi, ñoo gën ci ñëpp, ñoo gën ci nit ak jinne. Tayib, te sëriñam du yonente, comme yonente yi, mboolem yonente yi ñoo gën sëriñam. Ñaareel bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gën sëriñam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko wax ci Alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaa gën ñëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci xadis ne ana sayyidu waladi aadam, maay sangu doomu aadama yi. Ni ki noonu sëriñam boobu malaaka yi ñoo ko gën. Ngëneel bu ko malaaka yi gën mooy dafa bokk ci ponk imaan gëm malaaka yi, dafa bokk ci ponk imaan gëm malaaka yi. Comme sëriñam boobu dafa bokk ci lu mu war a gëm mooy gëm malaaka yi, comme malaaka yi ñoo gën sëriñam. Ñaareel bi mooy malaaka yi duñu bàkkaar, lu Yàlla digle moom la ñuy def, lu mu tere moom la ñuy bàyyi. Laa yasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Malaaka yi duñu mooy Yàlla te lu mu digle rek la ñuy def. Te la shakka ni mbindeef bu dul mooy Yàlla moo gën mbindeef bi nga xam ne day mooy Yàlla. Tayib, comme ni ko yenn boroom xam-xam yi nuñ ko waxee. Comme loolu benn muqaddima. Sëriñam saxaaba yi ñoo ko gën, mooy ñi nga xam ni yonente bi moo leen jàngal, ñu jàngee ci suufu keppaaru yonente bi, ñu dajak yonente bi gëm ko faatu ci lislaam, ñoo ko gën. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Ñu gën ci jullit ñi mooy sama génération, mooy ñi ma dundal, saxaabatul kiram, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Abu Ubayd, Abdurahman Ibnu Awf, Saad Ibnu Abi Waqas, Saïd Ibnu Zayd. Ñii ñoo gën sëriñam ak mbooleemi saxaaba yi, ak mbooleemi saxaaba yu des ñoo gën sëriñam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne xayru naasi qarni. Taabi'u ni ñoo gën sëriñam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xayru naasi qarni thumma alladina yalunahum. Ñu gën ci jullit ñi moom mooy saxaaba yi, topp ña topp ci ñoom mooy taabi'u ni, ña saxaaba yi jàngal ñoo gën sëriñam. Ñoom Saïd Ibnu Jubayr, ñoom Ikrima, ñoom Mujahid, ñoom Saïd Ibnu Musayyib, ñoom Ata, ñoo gën sëriñam. Ak mboolem mi taabi'un yi, saxaaba yi jàngal, ñi nga xam ne daje nañ ak saxaaba gëm ko faatu ci lislaam, ñoo gën sëriñam, ndax yonente bi moo ne thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Ña taabi'un yi jàngal, maanaam ndongo saxaaba yi ña ñu jàngal, ña ñu dajal ñu nekk ay jullit, ñoo gën sëriñam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum, mu namm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu topp ci taabi'un yi. Tayib, comme lii benn muqaddima la pour lu ñuy wax ci kanam mën a leer. Comme la chaque ni ñii ñoo gën sëriñam, comme ñii ñoo ko gën ca Yàlla, comme ñii ñoo gën sëriñam ca Yàlla. Ñaareel bi wax mu wax ni sëriñam lu ko Yàlla jaral jaralu ko benn mbindeef, loolu tamit lu koy weddi moom mooy Alquran ak sunna ak li nga xam ne moom mooy waaqi. Bu dee ci yonente yi, ñaata yonente yoo xamante ni ñoo dund ay jafe-jafe Yàlla jaral leen ko ba ñenn ñi da leen a rey, ku ci mel ni Yaxya, Zakariya ak Shuayya. Yàlla wax na ko ci Alquran: afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa Anfusakum istakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluun. Bu fekkee ab yonente dikkal na leen jóge ci Yàlla ci loo xam daa wuuteeg seen bànneexu bakkan, ngeen weddi leen wala ngeen rey leen. Comme yonente ya ñu rey ngir Yàlla, la leen Yàlla jaral, jaralu ko sëriñam, ndax sëriñam amul benn yoon fu ñu bind ni jàmbaarloo na, xeex na wala dóorante na, te ñee dañoo tuur seen deret ndax Yàlla. Yusuf alayhi salaam dañ ko tëj ndax lan? Ndax Yàlla moo ko jaral. Bëgg a mucc ci fitna yi jigéen, bëgg a jaamu Yàlla, bañ a mooy Yàlla, moo tax mu ñaan kaso, mu ñaan ñu tëj ko kaso. Ñu tëj ko ay ñaata, ay ati ati at, at yu ëpp yaakaar naa yu ñu tëj sëriñam wala ñu jàpp sëriñam. Comme mu ngi noonu. Shuaybu Yàlla da koo nattu, Yàlla moo ko jaral mu am nattu feebar boo xam ne feebar yi ati at la yoo xam ni dem nañ, wala Ayub, ay feebaru ati at yoo xamante ni mu dund métit, dund naqar. Yunus Yàlla moo taxoon mu daal di jën bi daal di koy wan, mu daal di nekk ci biiru jën bi ay ati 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 at. Comme bu ñu tudd ay misaal ci ay yonente yoo xamante ni la leen Yàlla jaral moo raw foofu la ko sëriñam jaral, loolu du jeex. Ibrahim Yàlla moo ko jaral mu ñëw fekk ab buur bu am doole boo xam ne kenn sañu fa wax leneen lu wuuteeg Yàlla, mu ñëw daal di moxoñe Yàlla yi ñu daan jaamu yépp, jël jaasi bi wékk ko ci kaw Yàlla bu mag bi. Ñu laaj ko mu ne laaj leen laaj leen bu fekkee dañuy wax, ñu jël ko sànni ko ci sawara. Ndimbalu Yàlla moom moo ko fekk foofu. Ibrahim loolu Yàlla moo ko jaral. Moussa Yàlla moo ko jaral mu jàmbaarloog Firawna bi nga xamante ni pouvoir am amul kenn ku ko musa am ci àdduna, mu ñamee jàmbaarloo ak Firawna, wax Firawna loo xam ne kenn sañu koo wax Firawna. Firawna moo ëpp doole fuuf tubaab yi, tax ñu jël sëriñ bi di ko teg ci mboole mi mbindaafoon yi. Firawna pouvoir mu amoon tubaab bi amu ko woon, tubaab bi jàmbaarloo sëriñ bi amu ko. Firawna daal di, Moussa daal di jàmbaarloo ki nga xamante ni moom mooy Firawna. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moom moo tax moo ko jaraloon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Makka, mbedd yi nga xam ne fa la daan jaar, ñoom Ummu Jamil ak Abu Lahab di fa sànni ay dëj, di fa sànni luy lore, mu koy jam di ko gaañ. Yàlla moo ko jaraloon mu dem Taif, ñu boole ko ak ay dof ak i xale ñu koy sànni ay xeer ba deretam tuuru. Yàlla moo ko jaraloon xare Uhud, ñu damm bëñam, toj ay oomam. Yàlla moo ko jaraloon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko jaraloon mu bàyyi dëkk bi nga xamante ni fa la xam, fa la miin, fa la bëgg, mu génn fa gàddaay ko ak la fa nekk dem Madina. Abubakar Siddiq ba mu duggee ci lislaam, saxaaba yi, Yàlla moo ko jaraloon mu taxaw dem ci kaaba gi di woote, ñu dóor ko ba mu xam. Loolu riwaaya taarix yi dañ koy nettali. Ibnu Mas'ud Yàlla moo ko jaraloon Abu Jahl def ko lu mu koy def, daal dagg ay noppam. Ammar Ibnu Yaasir Yàlla moo ko jaraloon mu dugg ci lislaam, gëm ko, ñu ne ko weddil mu bañ, mu taxaw ñu tëral papaam ak yaayam, rey leen ci kanamam muy xool. Yàlla moo ko jaraloon loolu. Xabbaab Ibnu Arat ab tëgg la, Yàlla moo ko jaraloon ñu fekk ko fa muy tëgg, mu gëm Yàlla dëgër ci, ñu ne ko weddil mu bañ, ñu fekk ko fa muy tëgg, mu yor ab bool bu tàng di ko tëgg, bu tàng jër xonk ci ak sawar, ñu jël ko daal di koy teg ci lexam ba deru lex bi daal di topp bool bi. Kooku Yàlla moo ko jaraloon loolu. Bilaal Ibnu Rabaax Yàlla moo ko jaraloon ci naaj bu tàng jër, ñëpp xam nañu Makka naaj ba nu mu tàngee, ñu koy dëri di ko diri ci dëru Makka yi, di ko diri ci suufu Makka si ak nu mu kiiwee ak nu mu tàngee, yaram bi di xolleeku, ñu boole ko xale yi ñu koy diri ci mbedd mi, jël xeeru Makka bu diis bu tàng jër teg ko ci kawam, naan ko weddil, mu naan ahadun ahad. Kooku Yàlla moo ko jaraloon. Waaw, ndax sëriñam lii yëpp may wax ni la ñuy daj ak la sëriñam daj, wax leen ma ban moo gën a metti, te ñii Yàlla moo leen jaraloon loolu. Sëriñam dara tuuruwul, jamuñu ko, jamuñu ko, dóoruñu ko, dara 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 dalu ko. Yàlla moo jaral imaamul Buxaari, Yàlla moo ko jaral mu def ay jéego, sonn ci xam-xam, tukki dox fu nekk ngir segg xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu dajale ko ci benn téere boo xamante ni tey lu bari ci ay jaamu Yàlla buñ ko soxlaa dañuy dellu ci saxiixul imaamul Buxaari.
Muslim Yàlla moo ko jaraloon moom it mu gàddaay dem fu nekk ngir dajale xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba kii nii di wax ci vidéo bi tey am nay jaamu Yàlla yu muy def, xadis yooyu ci Buxaari la nekk ak Muslim, foofu lañ koy fekk. Moo jaral ñi def jéego yooyu dem. Imaam Malik Yàlla moo ko jaraloon tey mu bind ab Muwatta boo xam ni da cee dajale ay xadis yoo xamante ni dafa aju suñuy jaamu Yàlla. Ba tey mu am mazhab, ñun Sénégal ñu dellu ci mazhabam. Ba sëriñam boobu, sëriñam bii muy wax ni du ko Yàlla jaral, jaral ko kenn, Imaam Malik la doon dellu ci ay ahkaam fiqhiya, ci fa muy jëlee jaamu Yàlla ak fiq. Tirmisi noonu, Imaam Ahmad noonu, nga xamante ni moom Yàlla moo ko jaraloon défendre Yàlla ak défendre alquraanu Yàlla bi, moo ko jaraloon ñu tëj ko ay ati at, sonal ko, ndax rek taxaw ci position ni Yàlla waxam waxam la, du lu ñu sàkk. Ak mboolee mi borom yi xam-xam, su ma koy wax du ma fi jógee, comme du jeex. Ko wax ji wax la joo xamante ni du wax ju dëgër, du wax ju dëgër. Képp nag koo xam ne dafa bëgg a jël am mbindeef teg ko ci yonente yeeg saxaaba yi, ñi nga xam ne ñoo gën ci xeet bi, ah loolu moom duñ ko noppiwaale, dañuy taxaw leeral ko mu leer nañ ci li nga xamante ni moom mooy bopp nit ñi. Comme niñ ko xamee noonu, xam ni wax ji du wax ju dëgër. Ña defal Yàlla, am na ñu defal Yàlla la raw fuuf. Waaw, sëriñam lu ñu nett rek mooy jàmbaarloog tubaab yi ci loo xam ne nag histoire sax bind ko, ci loo xam ne ña bind histoire sax yu si bëri dañ koo weddi, ci ñoo xam ni ña bind histoire lu ci bëri binduñu ko, dañ koo weddi, lu ci bëri ay géwal ñoo ko nettali, ay géwal rek ñoo ko nettali, du loo xam dañ koy fondé. Waaye ñun lu ñuy wax nii ci alquran la nekk ak sunna ak ci lu borom xam-xam yi dëppoo. Waaw, comme sëriñam ña ko gën bëri nañ, ña liggéeyal Yàlla la raw loolu du jeex, loo xamante ni ñooñu lañ liggéeyal ak Yàlla mun nañ ko misaalee géej, mun nañ ko misaalee géej. La muy wax la sëriñam liggéey ak Yàlla mun nañ ko misaalee ab puso rek, ab puso boo xam ni dañ ko samp ci géej, loolu di ci tooy, mun nañ ko misaale, wala sax mën na bañ a àgg foofu, wala sax mën na bañ a àgg foofu. Waaw, ko wax ji du wax ju dëgër, du wax ju wër, ab wax la boo xam ne bu ñuy delloo la. Wallahu aalam, sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.